Ñëwaat ci yeneen ñaari point mu di rek ki nga xamante ne ni gis nañ ko, mais laataa loolu, balaa ñuy génn totalement ci mbirum Barthélémy Dias, ñu gis ki nga xamante ne ni moom moo di chargé de communication, kàddu yi nga xamante ne ni yëkkati na ko ci, ndax mi ngi xam ne lépp Ousmane Sonko moom moo ko def juste pour tëj ko, mën a nangu mairie bi ci moom.
Waaw, bu fekkoon moo la ko joxoon de, nangu de mooy xanaa fuqati lay wax, nangu mooy loo joxe woon nanguwaat ko. Lu mu moo tax gars yi nañ jàngi wolof. Comme nee na nangu rek.
Est-ce que nu nekkul man maa wax nangu?
Lu mbind yaa waaw, mais baal ma wax ci li nga wax rek.
Waaw, parce que différence bi nga bëgg a def ci wolof ak loolu, peut-être leneen nga ci Leneen nga ci nar a leneen nga ci nar a
Ah non, nangu daa am maye. Boo dee fayu daa amoon tooñ.
Leneen nga ci nar a déggee.
Nangu daa amoon Maye.
Oui, effectivement, loolu wax pour lui retirer la mairie.
Ah.
Jël ci moom mairie bi.
Ah.
Waaye xaw ma nag loolu naka lañ koy tekkee.
Bon, waaye bu jàddul yoon rek, man awma problème. Man xamul mooy bañ. Li Macky Sall doon def, ngay def nit loo xam ne da ngaa jàdd yoon. Kum neex nag, man du ma fi nekk naan ko nii ko koy waxee wala nang, parce que xalaatam la. Dama koy nangul xalaatam, moom noonu la mën a gisee. Waaye nag li am mooy bu fekkee ne loi bi dafa am lu mu maye, xam nga man neewoon naa benn waa Pastef bëgguma nga dem di def pour lu nangu maire yi Bart. Mais kenn laa ko fa may. Muy bay na. Pourtant loolu barke témb ba nag ni maa ngi koy wax.
Mais moom li muy sous-entendre mooy peut-être bëgg ko jàppalu, lii bu marché wul, leneen dina marché.
Waaw, non, kon nag.
Tous les moyens sont bons, moom lañu jàpp ne pour atteindre ki nga xam ne moom moo di Barth.
waa ji moo war a xam xam nga li ñu doon wax Ousmane Sonko. Li ñu doon wax Ousmane Sonko, déedéet, xam nga atteindre, mais moom bu dee conseiller la, lan la yore ci moom?
Moom mooy chargé de communication. bu Barth, waaw.
Chargé de com. Waaw, bon, ñoom nag waroon nañ ko Pape Konaré mënoon nañ ko wax nag ne ko li nga wax nii ci kii, retiré ko dit, parce que tamit doone ma li ma la wax sànq rek, bu ñu doon dem Barth yorul permis ñëw mbëkk ñu woowaat ko, nit ñi dañ naan politique a tax.
Mooy Pape Konaré.
Te fekk na tamit nit moom boo tooñee ka nga tooñ sañ naa feeñu. Léegi nag sa waa kër ne lii a tax, dañ leen koy bàyyee, mais moom nee
Basé wu ci ay waxu Sonko yu yi jàll.
Waaw, non, bu ko neexee mu wax. Lan la wax ci Sonko?
Sonko lu mu waxoon? Ci Barth.
Lan la Lan la waxoon?
Nan la mujjee wax ci Barth?
Lan la mujjoon wax? Lu mu wax, fàttali.
Ah, ci élection yi mu mel ni ay tëkk yoo xamante ne ni gis nañ ko mu def ko Barthélémy Dias.
Waa non Waa, mais xam nga tëkk yooyu moom bu ko defee, bu fekkuloon Bart, loolu loi mën koo dogal. Bu boobaa ñu ne waaw, mais man bu fekk waa ji mi ngi respecté loi, xam nga dama ne la politique. Muy Amérique fu ci nekk. Politiciens yi suñ gisee fuñ la mën a jaar politiquement, dañ la fay jaar. Yaa ngi may dégg? Léegi nag li bon mooy ni ko Macky Sall doon defee, man loolu laa d'accord, wala ni ko Senghor doon defee. Loolu képp laa d'accord. Waaye bu fekkee ne da ngaa am porox ndoll boo mën a jaar nit ki, daal di ubbi code pénal, code procédure pénale, code yëpp, gis ne fii mën nga faa jaar am ci sa noon bi dara wala sa adversaire dara, nga utiliser ko, loolu mën a politique la. Foofu rek laa koy teg.
Ci Politique la ne.
Ah waaw, mais kuy xanaa nekk yoruñ parti politique. Li bon mooy ñuy politiquer justice, looloo bon, maanaam lu la justice mayut nga wag a jaane ba am ko, am ci loo xam ne comme tey ku mel ni Waly Diouf Bodiang bu dëkkoon Dakar def ko, wala Abbas Fall def ko, man bu boobaa dama koy ŋàññi, parce que dama naan du defin wu baax. Xam noonu laa waxee Pape Konaré mi bi muy kii ci Alice wala nangam, ma ne la gis nga li ma la doon wax démb, ma ne la lii du lu efficace ci ñoom, parce que après dootoo amati loo wax. Mais boo bàyyi woon keneen defal la ko, comme li Mbay Peex wax, du ma ko wax, waaye ku ma ko defal ma jël. Man maa ngi nii fexe naa ba bar ba bay na gay dem te deew ma. Pourtant war mënoon na maa dem. Man Dakar laay voté, école Rebeuss bii laay voté. Xam nga mënoon naa def li mu def, ma bind préfet wala keneen ak keneen, mais kenn laay ne su ko defee du ma mer, kii s'appelle Bayna Gueye. Moo taxaw fii ne bay na rek di naan bay na, bay na, bay na, wax naa ba bay na def ko. Loolu mooy mën a politique, waaw.
Voilà, mi ngi noonu. Dañuy ñëw ci beneen mbir mu di ki nga xamante ne ni moom moo di capitaine Touré, moom daal dina wax ci ASP yi.
Encore rupture.
Waaye.
Léegi ñu gën fi de.
Waaye.
Wax na ci ASP yi, teg na ay peut-être ni nga xamante ne ni moom la bëgg liggéey bi gën a dem ba ci rek yenn yi nga xamante ne ni waruñu ko def. Mu gis ne nee na mu ngi ciy jot yu bari yoo xamante ne ni dañu koy def, taxawal nit di ko laaj say kayit, mel ni takk der mooy wax ak yow.
Man de dund naa ci benn boo xam ne ci jamonoy Macky la. Abdou Jigal mi ngi may dégg, Baye Abdou Jigal électricien la. Dama amoon benn marché, ma jox ko ko, ma mu am fu mu nekk, Walf la nekkoon yaakaar naa, ma ne ko bàyyil ma jël si la. Bi ma ko jëlsee ñu jaaree kii bi, Walf la nekkoon wala fenn, am na daal fu ma ko jëlee woon, mais jaar nañu Blaise Diagne bi ba dogee Malick Sy bi génne ci diggante mosquée omarien bi pour dem côté tribunal bi foofu. Foofu jour boobu dafa am police daf ñu arrêté, ñu taxaw. ASP lu man ñeenti ASP nga fa. Mu am benn waay bu xaw a am yaram nii ak dëxa la, ponkal la quoi. Di dawal moto, ASP war ko topp, mu continuer. Far waa ji dab ko. ASP bi tellu ko pañ la ko def. Billaahi sama kanam. Même ASP boobu maanaam 15 jours avant. Guddi jàppam na ma moom benn alkaati. Bi may kii ma ne ko du yow laay jox sama permis. Comme daf lay tardel, alkaati bi ñëw. Ni mu jékki-jékki, xam nga nu mu def? Dafa làqatu ci guddi la woon, mu làqatu ci lëndëm bi, lëndëm gi. Boobu maa ngi jógee entraîné ji ba ñëw caserne, mu làqatu ci lëndëm gi, daal di jékki-jékki rek écran sama kanam. Bi ma laajee looloo ma naqari man, ASP bu correcté ak man, boo ma laajee pièce danaa la jox. Bi mu defee loolu tardel ma fa, policier bi ñëw, Rëbës lañ nekk nag ki may wax nii. Bi mu ñëwee contrôlé mu ba lépp, mu ngi naan ko bu manqué benn kayit bu ma ne ko tëjal sa gémmiñ, yow amoo loo wax. Mu naan ko bu manqué nanga, parce que daf ma manqué de respect. Bu manqué benn kayit bul ko bàyyi. Waa ji contrôlé mu ba pare, zéro faute. Ma ne ko lii mu def nii wax ko bu mu koy def, parce que mënoon na maa gaañ. Mu ne bu la gaañee nga faju ji. Policier bi ma wax loolu de, Yàlla xam na ko ak ndox mi ma naan léegi. Ma ne ko bu ma ko gaañoon, mu ne ma ma tëj la ci kaso bi. Ma ne ko yow mënoo tëj kenn. Policier bi, ma ne ko yow mënoo tëj kenn. Li nga jàpp ne mooy tëj, ma ne ko loolu du tëj. Loolu du kaso. Loolu violon bala danga maa def garde à vue. Te boo ma ko defee, bu ñu demee ba tribunal bañ jàkkaarloo nga taxaw, da nga xam ne sa yoon nekku ci, parce que je sais me défendre. Ci noonu bi may ñibbi, ma continuer, non boobu waaw, ma continuer dem resto Aïda, reer ba pare dëppaat di ñibbi. Boo jaaree ni nga jaaroon interdit la, mais ma jaare côté police bi. Waa ji même ASP arrêté waat ma. Bi ma arrêté, ma ne ko sawaay yow yaa ma jàppoon tey maa bàyyi. Ma non kii dafa nangam nangam téye sama moto bi. Ma ne ko wax na ba tëkku ma. Fi ma tëkkoo, ma ne ko ci mer de laa la wax de, ASP te mënoon na bañ a yegg ak moom foofu. Am na ci ñu correct. Ma ne ko li ngay jaay nii di ma ko wax. Mu ne ma ne ko lenn rek laa lay ñaan, soo dëggee ñëw pour def ci man. Fekk daf ne ma demal xaw moo gën, mais bu ma defee ci man ko boo jógee di def ci man, mu ne ma ne ko ñaan naa la nga tijji sa manot bi. Bu matee 2 minutes te yeewu ma la ci lu waa Cissé raxasoo maa ko naan. Bon, ay gaayam ñëw àtte ñu, ma dem. Waa jooju nag même personne fekk moom laa fekkoon ca fi ma lay wax nii, mooy maak Abdou Jigal bi ponkal mi di raw. Mu jàpp ko ba pare dóor teel, ponkal mi mënul xeex. Su nee nii rek waa ji dóoraat, su nee nii waa ji dóoraat. Xam nga nuñ mujjee ak waa ji? Maanaam doon na daw, jàpp dañ motoom, duma nañ ko ba noppi tëj nañ ko. Tëj gi moom dëgg la, parce que warul woon a jàpp gi xaj na dëgg la, parce que warul woon a daw, parce que daw boobu muy daw mënoon naa mbëkk kenn wala nangam, mais loolu seen boobu daf ma naqari. Léegi nag waa ji bi Yàlla dogalee ba moom a mujj jàppaat ñu seq loolu, ma ne ko xam nga, voilà, xam nga yow mas naa laa gis nga jàpp nit dóor ko. Mu ne ma su doon ñaanal Yàlla ba mu doon yow, mooy li ma la doon wax, tëkku yi, wallaahi li la ma wax, billaahi ak ndox mi ma naan, ñaanal Yàlla ba loolu bu mas a doon. Ma ne ko man, mu ne ah, ma ne ko yow nga man maa def Déedéet, ma ne ko sa manot yooyu bis boo jógoon bëgg maa def loolu, mu ne ah, ma ne ko tijji ko, parce Man yoruma caabi.
fas yéene wu ci teggi tànk.
Mu ne ma ne ko waaye bu ñu roofoo su matee 2 minutes te yeewu ma la ci yow, lu waa ciise ya taxasoo maa ko naan. Mais loolu noonu da nga koy jàppee arrogance. Dama Yàlla baal, parce que loolu la, mais foofu lañ yegg. Lii ma lay wax nii, kii ma lay wax nii, Abdou Jigal, boo ko woowee mu wax la ne la nii la demee.
Ñàkk xam fi nga war a yem.
Ak voilà, excès des zèle. Nit defaat na ma ko yàggul dara fii, may dem jóge Blaise Diagne ba.